Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa yu weer wolof amee 29 fii ci jumaa ju mag ji. Tey jii mooy 29 ci weer wi, dëppoo ak bisub dimanche. Ni ñu ko baaxoo defee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye ci njiitul Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso, ànd ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi, waaye feggoo ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Serigne Afiya ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale waxtu wu ne. Tey jii la 29 ci weer wolof, ñu ñëwaat fii ginnaaw bu ñu sëlmalee timis la sëñ Abdou Diop yéene ci rajo jumaa ji wax ne sëriñ bi nee nañ séentu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Ci biir noonu it daan ci jokkoo ak sëriñ Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdul Khoudous, moom mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon. Danañ ci jokkoo itam ak sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne mooy jokkoo ak région yi te représentant xalif général des mourides yi nekk fi. Su ko defee nag, lépp loo xamante ne bi wax nañ ko fa, bu ñu noppee dañuy ñëw ci buntu sow bi jàkkaarloo ak tori Alaaji Babacar Kébé Ndiouga, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam. Su ko defee luñ fi xamee rek danañ jokkoowaat ak sëriñ bi xamal ko ko. Su ko defee lu mu ci jox ndigal nag sëriñ Abdou Diop mu ñëw yëgle ko. Kon damay bàyyee kàddu gi ak sëriñ Abdou Diop imam, su ko defee mu leeral ñu ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Waaye tey jii ñu xam ne ñi ngi séentu weeru rajab, te weeru rajab mooy bisub Cheikh Mamadou Fadal. Kon saa bu weer wi feeñee rek nañ jàpp ne bëccëgum 26 ci weer wi doon guddig 27 mooy màggalug Cheikh Mamadou Fadal, di màggalug rajab ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, waaye ci njiitul Serigne Abo Baraka.
Ni nga xamee ni ko sëñ Fallou Galass si la waxee rek, noonu la demee. Muy yéene bi sëñ bi moom dañu koy digal ci ñaari fan ak 29 yu ne ci weer wu ne. Loolu nag mooy tey jii, moo tax bañ ko yéenee nag danoo daal di génn, ñun ñi nga xam ne nooy commission bi ci sowu di séentu. Biñ ko séentee nag, Yàlla dogal na ñun ñëpp gis nañ ko, wala bu ñu ci ëpp gis nañ ko. Bi loolu amee it, sëñ bi moom ma nga Poroxaan, waaye dañoo daal di jokkoo moom ba bi mu joxe ndigal ne kon loolu nañ ko wéyal, ñu xam kon ñu xam ne weer wi feeñ na. Kon suba mooy benn fanu rajab, na ko ñëpp xam ni ko sëñ Fallou Galass la waxee nag. Kon bis bi moom xam nañ ko, bisu rajab bi, bisu kasu rajab, màggalug sëñ Fallou bi. Xanaa léegi nu dolli ci tuuti rek loo xam ne weer yi bu feeñee, li ci ëpp ci nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy woor weer wépp, nga xam ne jàpp ne dañ luñ sëñ te bañ la, te demeewul noonu. Dañoo bëgg daa bari ay ngëneel ba ku am kattan loo ci mën a woor rek baax na. Waaye nag bu la wóor ne sa kattan tooluwul foofu nag, da nga cay woor la nga mën, la ci des nga xam ne Yàlla teguloo ko. Lu ñuy sàkku tuyaaba la, waaye du farata ju mel ne Ramadan. Na ko ñëpp xam, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy dem a dem ba sonn ca lool lool te duñ ko attana dog ngir loolu. Waaye loolu Yàlla tegu ko kenn. Laa yukallifu llaahu illaa maa ataaha. Yàlla moom lu mu lay teg loo attan lay doon, waaye du teg lu attanul. Kon loolu nu xamale waal ko tey te waaye nag weer yi doon weer wuñ fonk lool lool, lu ci waaye maanaam bu woor baax na. Nga xam ne it mooy weeru Seex Fadlu Mbakke bu baax a baax, nu jàpp ko ci bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.